Bonjour Babacar et bonjour à tous.
RFM Matin, 7h42, sunu gan Lansana Gagny Sakho, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Babacar, na ngeen def?
Yaa jiite ONAS, di bànqaasu nguur gi yittewoo wàllu assainissement ci réew mi. Li ñu njëkk bëgg a waxtaan ak yow, wàllu baie de Hann, di tefesu Yaraax gi nga xam ni des ko war a gën a defaraat ba mu gën a yemb, waaye liggéey ba dafa tàggatémbe ndax rek wàllu marché yi nga xam ni moom ngeen ci joxe. ARMP di kuréel gi saytu joxe marché yi nguur gi di joxe ba xam aw na yoonam déet, ñu rejeté ko lu tolloo gën ngaa yées ñaari yoon. Loolu nag yéen ngeen ni ànduñ ci. Xanaa loolu mooy bàyyi leen ñu def lu nu neex, joxe marché bi nu mu nu neexee.
Damay commencer di la gërëm ci invitation bi, di nuyu aussi Ndiogou, di nuyu sa auditeurs yi. Leeral rek ni defe naa rôle ARMP dañ ko peut-être xamul lu bëri, mais xëy na mën nañu delluwaat ci projet bi. Dëgg la, d'accord ñu ak attribution bi, c'est-à-dire ki ñu jox marché bi. Ñu xam ne rek jox marché dafa am lu muy tëddee. Marché bu mel nii Sénégal bu mu ko amee dafa am financement. Financement lu ko tëral mooy accord boo xamee ne gouvernement du Sénégal moo ko signé ak bailleur. Benn bailleur bi muy Hollande daf ñu may xaalis ne nguur gi dama leen may, wante ki ngeen war a jox marché bi dafa war a am ay loo xamee ne daf ko war a méngoo, daf ko war a jot, daf ko war a répondre critère. Xam nga la nga waxee tubaab. Voilà, bu ñu ubbee marché bi am nañu ñetti offre, ñett. Benn bi ay Chinois la ñuy wax grec, ñoom ñi ngi soumissionné pour 10 milliards et demi. Ñi ci topp nekk CSE, 14 milliards 800. Ñi ci toppaat nekk entreprise bu ñuy wax Pfeiffer, 18 milliards. Donc ñett la, mais du ci gën a yomb rek la ñuy jox. Da ngay gën a yomb ba pare répondre critères yi bailleurs yi teg. Benn critère bi ci ëpp solo mooy boo leen nekkee groupement, yéen ñëpp seen bor, seen endettement warul nekk 80 %. Donc da ngay jël ki gën a yomb, nga xool ndax remplir na critères yëpp. Bu ko remplir nga jox ko, bu ko remplirul nga dindi. Ñaari ci njëkk muy CSE ak entreprise chinoise bi ñoo gën a yomb. Ñoom remplir ñu benn critère bi, loolu moo tax ñu évaluer dindi leen. Toujours dañuy wax ARMP daf leen weddi. Te gis nga boo defee ba joxe ba pare, bailleur bi nga xamee ne moo joxe xaalisam, da ngay dem seet ko ne ko ñun kat ci lii la ñu mujjee, est-ce que d'accord nga ci? Moom mu saytuwaat xool ndax jox bi méngoo na ak accord de prêt bi nga xamee ne gouvernement du Sénégal moo ko signé. Bu baaxul mu ne d'accordul, bu baaxee mu ne d'accord na. Boobu ngay nag ngay dem seeti publier ARMP nag koo xamee ne d'accord du ñëw ne man kat d'accord mu ci loolu. Ci loolu la ARMP ne d'accordul. Defe naa kon ARMP ci li mu d'accordul waxul ne jox leen tel, dafa ne lii ànduma ci.
Mais yéen ni ngeen joxoon Pfeiffer, ñoom ARMP dañ ko daal di neenal ndax critères yi nga xam te ne moom ngeen wax ne moo tax ngeen daaneel ñeneen ñi mooy wàllum drive ak tamit wàllum koppar. Ñoom ñu wax ne loolu amul, tax ñu daal di koy neenal. Kon mel na ni vice am na ci mbir yi.
De vice amul. ARMP dafa ne d'accordul ci loolu. ARMP bu ne dafa ne d'accordul ci drive, dafa mel ni dafa ne d'accordul ci accord de prêt bi nga xamee ne gouvernement du Sénégal moo ko signé ak royaume de Hollande. Wax ji yëpp loolu la. Mu ne nag dem leen ngeen seetiwaat. Bii ñaareel yoon bi la. Dafa njëkk ne dem leen seetiwaat, demaat ne leen dem leen seeti. Bi ñaareel bi ñu demaat def li war, dem seeti bailleurs yi, ñu ne lii kat d'accord nañ ci. Te bailleurs yi bi ñuy d'accord dañu wax ne bii attribution mooy bu mujje, parce que dafa bokk ci li nga xamee ne moom la ñuy signé ak état du Sénégal. Buñ ko teggee na ñun ñu génn ci projet bi. Xam nga loolu mës na am, te bu ñu moytuwul dina amaat nag loolu. Voilà. Wax ji loolu.
Tamit yoon tamit yoon la. ARMP ñoom seen liggéey la ñuy def. Bu fekkoon ne mbir yi jaar na yoon, lépp jaar na yoon, kon amuñu intérêt chaque fois bu ngeen ñëwee ñun leen dem leen xoolaat mbir yi ni ngeen ko jaaree la di yoon, wala ñeneen ñi def recours. Ça signifie que am na loo xam te ne xëy na daal xaw na lëndëm tey na xel ci mbir mi.
Njóogu, man ci sama xel bu gàtt lépp leer. ARMP liggéeyam lay def, parce que dañu décider que dañuy am organe de régulation. Effet état du Sénégal moo décidé, mais liggéeyam lay def. Bu ko am na sañ-sañ ne lii d'accord uma ci, comme aussi bailleur bi nga xamee ne moom la jox xaalis am na sañ-sañ ne lii ARMP wax.
Mais soo nee ARMP day def liggéeyam, loolu affaire rafetal la rek, ndax yéen moom bi ngeen ñëwee ci bopp Sénégal bi léegi, Macky Sall, da ngeen di ŋàññi rek ARMP.
Macky Sall ci boppam waxoon na ni way marché yi, procédure yi daa yéex, war na mën a gaaw. Xam nga, ku bëgg yor réew yorin wu sell te leer itam, ARMP buy saytoo lu mu yéex yéex yéex, saytu mu leer moo gën lépp, non?
Moo gën lépp, Babacar. Gis nga, man damay wax, dañuy rafetal. Defe naa du affaire Macky Sall, dañuy jéem a rafetal xool. Defe naa vendredi ministre Dame Diop la woon, lundi bi defe naa mu ngi nekk maire Touba. Bés bu nekk ñu ci bëri dema lu ñuy wax, nañu bàyyi rek nii lay dëkk bi demee. Mais loolu boo ko nekkee ci defee noonu doo ci génn. Gis nga, bërka démb, xam ngeen collecteur Hann Fann mooy bi tojoon am gaz bi, amoon na marché bu mel nii.
Mooy tuyau boobu.
Waaw kay, bi nga xamee ne am na lu bëri. Banque africaine de développement ñëw ne man mën naa financer étude, bu ñu paree ma jox xaalis. Ñu attribuer marché bi, ARMP ne d'accordul, mais Banque africaine de développement dem yoonam, projet bi niin. Su ma neexoon ma def comme ñëpp, xam nga lu may def? Toog jàpp sama ñaambur, marché bi nul. Baie de Hann bu ñuy xool 500 000 personnes la, 500 000 personnes la. Baie de Hann bu ñuy xool 80 % industrie yi nga xamee ne ñoo fa nekk. Bu ñu.
Mooy usines yi lalu ci tefes gi.
Waaw, usine lal 80 %.
Bel-Air ba Yaraax.
80 %, 500 000 personnes. Nit ñëw Royaume de Hollande may la xaalis, may ne la dama lay may xaalis pour ngeen defar seen baie, wante man sama xaalis ku ma koy jox, ce taux d'endettement warul nekk 80 %. Am nañu organe de régulation. Xam lu tax ma ne seen liggéey la? Parce que gouvernement du Sénégal moo décidé ne man damay am organe de régulation. Ne loolu pour man teguñu ko fenn, 80 % yi. Kii offre moo gën a tuuti de 4 milliards, jóg leen marché bi, jox saytuwaat leen marché bi. Bailleur bi ne man lii ma signé ak gouvernement du Sénégal ak lii nu mu bëgg defloo méngoowul. Bu ñu continuer ma dem sama yoon.
Mais tamit ci wàllu marché baax ñu préciser du ne ku gën a tuutile yombale rek moo gën a baaxle, ndaxte tamit qualité yi ak critère conformité tamit dafa nekk loo xam dafay jugé tam ci mbir yi.
Waa, gis nga, loolu lu am solo la, ñu war ko xam. Critère de conformité, critère de conformité bi la ñu amul. Critère de conformité dafa yomb, mooy ce taux d'endettement de gën a tuuti 80 %. Amuñu ko, amuñu ko. ARMP aussi ci rôle am la nekk, parce que gouvernement du Sénégal moo décidé que damay am organe de régulation. Man damay poser très souvent question. Xam nga, très souvent dañ naan Afrique, est-ce que am nañu, on était prêt pour l'indépendance? Bu muy gisee jafe-jafe yi yëpp yëpp di am ci affaire au marché yi ak urgence yi, damay poser question parfois: est-ce qu'on est prêt pour avoir des organes de régulation ak ni mu bindee? Dañu soxla développement. Waxuma pour ñu bàyyi ni ñuy def lu leen neex, mais sama xel bu gàtt mooy lii war nañ ko seetaan. Amul semaine boo dul toog ba ñu ne kii def na lii, directeur général wala ministre.
Mais yu mel nii, lan moo ciy solution? Déjà bailleurs yi nee nañ mbir yi bu ne rek ni dañuy bàyyi. ARMP moom gis na ni mbir yi jaar yoon, dañ ko war a jaarale yoon. Lan moo ciy solution, lu ciy pexe, lu ko mën a saafara ban dépassé ko, ñu bañ a nii le projet bi bañ a nii, ñu bañ ko ñàkk tam?
Ñaari yëf moo am. Benn mooy defaat évaluation ñetteeli yoon. Projet bi am na 8 mois de retard déjà. Seetaan nag la ñu mën a def, étant entendu que bailleurs yi ñoom dañu leer, nee nañu lii la ñu signé accord de prêt ak gouvernement, bu ñu ko wàccee ñun ñu génn ci projet bi. Loolu mooy benn bi mën a am. Beneen bi mooy loolu man defe naa du noonu lay defee, parce que projet bi dama ci sonn. Bi ma egsee ONAS, financement bi sax amul woon. Mooy def comme ñëpp, taxaw seetaan bailleurs yi dem seen yoon, ñu demaat wuti xaalis feneen, toogaat ay jiiru at. Gis nga baie bi li fa am tey, defe naa musiba la. Industrie yi dañuy rejeter directement, xale yaa ngi feebar. 500 000 personnes laa wax, 500 000, genn wàllu million, ñu dëkk Hann, ñu dëkk Thiaroye, ñu dëkk Dalifort. Mais di wóor mooy attribution bi CSE mënu ko jot, parce que critères yi mu am, Hollandais yi d'accord ñu ci pour jël seen xaalis jox ko ko. Loolu dafa leer, du affaire awma benn problème man personnellement ak CSE ak keneen, mais wax nañu xool leneen aussi. Doo toog benn semaine bu ñu gisul ne directeur général bi wala ministre bi wala. Gis nga, jëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te googu si ñun am nga sa njaboot, am na loo xamee ne dañ ko war a teg ci yoon. Defe naa bu ñu bëggee dëkk bi développé, am na loo xam ne war nañ ko xoolaat. Dañuy wax toujours.
Loolu mooy wax ji rek li ngeen wax ba léegi, mooy ARMP war na woyefal ni muy saytoo pour yëf yi gaaw. Loolu nga bëgg a wax.
Njoogu, waxuma loolu. Xam nga lu ma wax? Est-ce que suñu dëkk Am nañu capacité? Est-ce que am organe de régulation ni muy doxee tey? Gis nga, nit ku nekk bu dee da nga wàcc.
Da nga bëgg ñu dindi ko fi, dindi fi organes yi saytu marché yi. Ñu dindi ko.
Waxuma ñu dindi ko, dama ne, xam nga lu ma wax, war nañu xoolaat pourquoi il y a beaucoup de problèmes. Peut-être man maa wax, wóor na ma ni am na projet yu bëri dañ ko annulé ndax lu mel nii, parce que bailleur bi dem na yoonam. Yow fii nga toog, boo demee ci dëkku àll yi, man OFOR laa nekkoon, da ngay gis nit ñoo xamee ne dañuy toog ay weer, wala jigéen ñoo xam ne dañuy toog ay 10 kilomètres di dox di wutu ndox. Ki ñëwoon PNA ñëw na fi tey, nga def sa yëf, ñu ne la baaxul, demaatal. Mais doo xalaat ñi nga xamee ni ngi ñàkk seen bakken ndax amuñu garab, doo xalaat ñi nga xamee ne ñi ngi feebar ndax ndox amul. Defe naa waxuma ñu dindi ko fi de, mais defe naa war nañu toog saytuwaat.
Mais laisser aller aussi bu amee tamit, mbir yi jaxasoo dëgg lay indi, lu neex waaye def wàllum ger ak yooyu yëpp tamit nekk na loo xam te ne bu ñu bàyyee loolu lay indi tamit. Foog tamit ñoom gendarme la ñu, seen liggéey la ñuy def, mbir yi nañ ko jaaree la yoon rek, marché bu jaaree yoon amul problème.
Waa Ndiogou.
Ñaata marché mooy jaar yoon ARMP nang ko?
Ma ne waxuma laisser aller, kooku moom musiba la, kenn ñaanu ko Yàlla laisser aller, mais loo gis defe naa war nañ ko saytu. Kenn du dem ci dara rek di taxaw di seetaan. Defe naa loo gis war nañ ko saytu. Léegi projet bi mi ngi ci yoon, man maa ngi ci ba léegi, dama ko def sama projet personnel parce que dama foog ne projet bi war na jaar ci yoon, war na egg, dama ko foog man. Mais nag li ñuy wax, à l'impossible nul n'est tenu. Bu ñu demee ba sës, li nar am mooy am. Hollandais yi dañ naan damay dem sama yoon parce que lii ñu bëgg ma teg d'accord ma ci, mu jeex takk. Et puis nit ñi toogaat xaar. Projet bi ëpp na 10 at nit ñi di ci topp. Xam nga, toujours dañu naan nit ñi c'est dañu naxasaay, dañu liggéey. Ñu ngi ciy wax depuis at, projet bi fan la toll. Defe naa am na ku fi ñëwoon ku ñuy wax Berthe, defe naa tudd nañ leen ci affaire projet bi fan la toll, te population yëpp ñu ngi koy xaar. Projet bi du affaire Lansana Gagny Sakho, du affaire ONAS, affaire santé publique la pour région de Dakar.
Lan ngay digal kon président de la République ak yeneen bànqaas yi yittewoo wàllu sanc sart ci réew mi ci yu ni mel, maanaam marché yi? Lan nga leen di digal wala lan mooy sa position, sa gis-gis ci ne war nañ ko def pour affaire yi gaaw léegi léegi, ñu soppi doxalinu ARMP am déet?
Non, du affaire soppi doxalinu ARMP. Defe naa dañu war a seet affaire lu ñu war a njëkk a def tey. Marché 10 milliards boo ko amee, xam nga ñaata ngay joxe? 50 000 francs CFA pour ne nañu taxaw. Kooku ku nekk mën nga ne dama bëgg a yéexal marché bi. Bu ñu laajte woon un pourcentage du coût du marché balaa ngay dem di defi recours, di nga ko xalaataat ñaari yoon. Loolu mooy benn bi nga xamee ne moo njëkk a am. Beneen bi du affaire guerre. Am na ay marché yow xamee ne awal ko affaire ARMP, defe naa du loo xamee ne mën nañ ko nangu. Jënd médicament pour ay nit ñu war a faju, nga ne da ngay dem affaire ARMP, recours mën ci am, defe naa loolu mën na am jafe-jafe. Affaire ndox, lépp li nga xamee ne.
Kon yow da nga gis ne dañu war a dindi sañ-sañ bi may yenn sociétés yi, soumissionnaires yi ñuy def recours. Xëy na yow si sa xalaat loolu nga gis ne moom la ñu war a dindi, bu ñu attribué marché bi rek daal di koy nangu. Boobaa tamit est-ce que du nekk même problème tam?
Ndiogou, waxuma loolu ñu dindi ko, dama ne xam nga boo joxee 10 000 pour marché 10 milliards pour def recours, 10 000 lu muy doon du dara. Mën nga ne dama bëgg a yéexal processus su ma dugal recours, mais nañ ko def foo xamee ne boo defee recours daf lay wóor ne caaxaanuloo, que boo ci ñàkkee nga ñàkk ci alal bu bëri. Loolu mooy benn bi njëkk. Beneen bi aussi ñu xool du affaire politique. Defe naa doo toog benn semaine gisuloo ñu ngañ turu ministre wala turu DG ci ARMP. Tey rek gis naa ko, vendredi gis naa ko. Mais defe naa war nañu toogaat quand même réfléchir lan moo tax système bi di fonctionner, lan moo tax. Defe naa loolu war nañ ko xalaat aussi. Gouvernement du Sénégal bu signé accord de don wala accord de prêt, loo xamee ne moo jiitu yëpp, est-ce que benn organe de régulation mën na jóg ne lii d'accord ma ci, dama koy dindi? Y a un problème de cohérence globale. Defe naa loolu yëpp war nañ ko xool. Du ngañu ma ARMP, mënuma ko sax def parce que état du Sénégal moo décidé loolu la. Seen décision dama ci conforme parce que man républicain la, état du Sénégal moo décidé. Mais defe naa am na wax yoo xam ne buñ ci tolloo war ñu taxaw comme ni ñuy saytoo yëpp, xool fii dañu toll, lan la ñu war a def.
Léegi yaa jiite ONAS, kuréelug assainissement bi nguur gi sanc. Weesu nañ nawet bi, gis nañ jafe-jafe yi amoon. Fi ñu toll nii am na rigole yu tàmbalee fattaat ak i fees ak i mbalit. Mbaa yéen a ngi waajal nawet bi ba du ñu xaar ba taw bi ñëw ñu naan waaw ONAS a ngay xoos tuyau yeeg ñoom seen ba yëf yi gën a compliqué?
Waaw, buñ ci Yàlla àndee, opération pré hivernale yi nañ ko commencé avril.
Bu ci Yàlla àndee pour loolu. Gis nga lan moo taxoon ñu am jafe-jafe daaw aussi? Dañuy wax rek, opération pré-hivernale yaa ngi ko war a commencé avril. Xam nga tax ñu am problème bi daaw? On a commencé en juillet. Xam nga lu tax? Passation de marché, recours, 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 recours ba juin moo mujjee sotti. Nga commencé juillet, taw bi commencé. Mais ren Yàlla dimbali nañu parce que marché 3 at la. Mois d' avril bu ci Yàlla àndee ñu commencé liggéey bi. Wante njoogu du nettoyer rigole yi rek moo tax may woowaat nit ñi aussi que ñu jàppale ñu bu baax, que ñu bañ a def li nga xamee ne warul dem ci rigole yi. Bu ci warul dem, defe naa xëy na Yàlla nañu mën may nawet bi ak nu mu mënti mel, que nawet bi yomb ci ñëpp, que affaire inondation ba ñu am.
Xam nañ ne am na coow bu doxoon diggante ONAS gi nga jiite ak SDE, mooy ndax yéen a clamé woon ci yoon ne SDE daf leen war ay redevance ci wàllum taxi lu leen compal, joxuñu leen ko. Redevance tolloon si 11 milliards, ngeen dem yoon jox leen dëgg ne SDE na fay. SDE sax defoon recours, waaye tey jii SDE amatul seen au moins. Coow la tey jii fu mu toll waxtu wi?
Waa, ñi ngi ci ba léegi. Li ma la mën a wax mooy procédure bi mi ngi ci yoon ba léegi. SDE amatul, wante ñun jël nañ suñu matuwaay ba nga xamee ne bu dee war nañ ñu fay 11 milliards, nañ ñu fay 11 milliards. Lépp li war daal def nañ ko.
Léegi Sen'Eau moo koy fay wala?
Non, SDE moo koy fay. SDE def nañu, jël nañ suñu matuwaay yëpp fi mu nekk nii ba nga xamee ne bu dee fay war na am. Ñoom dañ leen condamné. Dañ def appel. Mais fay bu doon am dina am. Jël nañ suñu matuwaay yëpp. Loolu moom defe naa du ma wax féete na boor, mais ñi ngi waxtaan ak ñoom nag ba léegi quand même, parce que SDE demul. Am na société bu tudd SDE bu des ba léegi.
Lansana Gagny Sakho, jërëjëf ci waxtaan wi. Ñu fàttali ne yow yaay njiital ONAS, di Office national assainissement bu Sénégal. Di la gërëm ci waxtaan wi, gërëm El Hadj Ndiogou Diène, gërëm mbokk yëpp yi ñu toppoon ci subaak léegi ci RFM ak ci TFM, ci RFM matin tey altine 13 ci weeru janvier.